Doomi Gini Ja waru daw bam na la tuuti moom mi mu nekk. Mani doomi Gini Ja waru daw bam na la tuuti moom mi nekk.
Bii di séerub Crystal Palace nekk ca Angleterre, moom Cheikhou Kouyaté daa posté photo boo xam ne moom ak Idrissa Gana Gueye ñoo ci ànd, boo xam ne booba ña nga woon ca Makka. Ginnaaw bi mu daal di partagé waat beneen photo boo xam ne daf ko cee wooyee Idrissa Gana Gueye ne ko restera un champion, maanaam toujours champion ngay doon. Message boobu yi nag milieu sénégalais bi def daal neexut fans yi nga xam ne ñooy supporter club bii di nga xam ne moo di Crystal Palace. Lenn ci supporter yi nekk ca yey supporter Crystal Palace ca Angleterre nee ñu Cheikhou Kouyaté dernier match bi nga xam ne moo war a am ñeel équipe am ci championnat Angleterre, nga xam ne day bëgg a jeex ci seen match semaine bi di ñëw lay jeex, ñoom nee ñu bu mu football. Am na ñeneen ñu ne kii li mu def naqari nañu trop, bëggatuñ ko gis sax muy sol mooy Crystal Palace. Bu fekkente ne lii ñu wax ne seen militaire bi moo ko def, kon bu mu soote moyen bi, maanaam loolu daal ci gàttal mooy na génn seen club. Waaye Ismaïla Sarr itam ma ngay dund ay jafe-jafe itam moom it, ginnaaw bi mu wanee njàppaleem ci ki nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye. Moom sax dafa supprimer message bi mu ko defee ba noppi, daf koo supprimer waat. Terewul nag am na daal jafe-jafe yi mu ko jural, ndax président d'honneur bu club bii di Watford, nga xam ne moom fa lay football, fa la nekk, moom daal mbir mi naqaru na ko lool. Ak kii ñuy wooyee Elton John Icon Guy. Guy nag danañ ko faral di wax mbirum borom ñaari tur yi. Man daal dafa ne icône Guy de la musique, day mel na kon duñ jublu mooy moom icône la ci wàllum borom ñaari tur yi, te maanaam tamit waaye ci musique lay yëngu. Am na daal ay supporters yenn yoo xam ne ña ngay nekk foofee ca club boo di supporter club bii ñuy wooye Watford, moom sax wàcc na deuxième division. Ñoom daal nee ñu moom Ismaïla Sarr mi nëkkët ak seen club bi ci ni mu gën a gaawee. Waaw, na jóge seen club. Moom daal comme daal day jàppale ñi nga xam ne dañuy day soutenir koo xam ne day maanaam homophobe la, kon na jóge seen club ci ni mu gën a gaawee. Di loo xam ne daal jafe-jafe la. Fàttali leen na itam moom mii di Kalidou Koulibaly nekk ca Italie di football ca club ba ñuy wax Naples, Abdou Diallo di mbokkum Idrissa Gana Gueye bokk club bu ñuy football ca Paris, nga xam ne moom Abdou Diallo sax lii coow li dal Idrissa Gana Gueye daaw lu ni mel ñoom ñaar ñoo ko bokkoon def na duñ football. Moom nag ren daa blessé, blessure bi yàgg na dëpp boobu ba léegi, moo tax sax coow li bokku ci, mais konoon mën naa doon ci bokk, ndax moom même bu njëkk bi itam daa réussi woon ne footballut, waaye boobu ñoom coow li àggutoon fii. Ñoom ñaar ñëpp nag def nañ.
Les gars yi, maa ngi leen di bégg, di leen siyaar, di leen wax maa ngi gis abonné yi, kontaan naa bu baax. Maa ngi gis abonné yi lu mu gën a yokk rek de. Gars yi, maa ngi leen di béggee. Ñu wax ci xale bi nga xam si ab brésilien la, nekk fële ci Sao Paulo, di xale bu mën a football. Kii di Arsenal daal dina koy jënd, c'est officiel, 3,5 millions d'euros ci la ko Arsenal daal di jëndee. Arsenal mi nga xam dafa demoon ba waaj a qualifié Ligue des champions, di xoole ba ñàkk ñaari maçon. C'est officiel, Pierre-Emerick Aubameyang daal dinay quitté fële ca Gabon, équipe nationale am, nee na dootul footballati, daal dinay terminé soo carrière am fële ca Gabon. Xam naa Coupe d'Afrique bee passé moom Gabon dañ ko dàqoon, moo yee quitté de. Pierre-Emerick Aubameyang daal dinay quitté, ancien sur Arsenal bi. Ah, Francfort mujj na jël coupe bi. Francfort mi xam si dafa ñëwoon 2019 dem ba demi final, équipe bii di Chelsea daal di koy éliminé. Tey ñëw na wane fulla ak fayda, dem ba final, daal dinay jël coupe bi. Mu nekkoon match bu neex na, match bu serré. Premier mi-temps ñu daal def 0-0 moog Rangers. Bi ñëwee ba ci deuxième mi-temps, équipe bi Rangers daal di dugal, Francfort égalisé, kii di Boré daal di égalisé. La woon di leen wax ne man dama joxe code pour gars yi see xbet, dama joxe code ci suuf ci commentaire yi, di leen abonné, di partager, di like, di leen jox ay code yu baax ci suuf ngeen di jàpp. Nice, ok, jaajëf. Ah.